Xamtu.
دعاني، دعاني، دعاني،
دعاني شوق منك مصدره عمق، فلبيك يا خذني ولبيك يا شوق. دعاني.
Bismillahi rahmaani rahim.
مصدره عمق.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
بها صدق.
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عمق، فلبيك يا خذني.
Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun.
فلبيك يا
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Xamtu.
قصيدة.
Xamtu ñu di ko amal diiru weeru koor gi, li ko tàmbalee altine ba aljuma, bu 16h jotee jàpp 17h, ngeen ciy ànd ak seen mbokk Mbàkke Sylla.
شجوه وقصيده قصيدي فما بيني.
Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, delluwaat di julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Xamtu.
والنطق.
Di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor. Jaajëfal leen bu baax ci ànd ak ngeen di ànd ak Sud FM seen rajo ci programme diine bu am solo bi nga xam ne indil na leen ko. Jaajëfal itam Oustaz Alioune Sall ci tafsiru Quranul Karim bu am solo bi mu noppee ak nun léegi. Noonu la ñuy jaajëfale it Oustaz Alioune Mbaye ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, diggante Bilal ak ki nga xamante ne mooy Rabah, diggante Umayya, waaye diggante ki nga xamante ne mooy wayjuru Umayya. Taxaw na foofu taxaw am solo tey ba tuur ay leer. Ñoo ngi koy jaajëfal te di ko nuyu. Mbay, noo def ak koor gi? Baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax? Mbokk yi bàyyi xel Xamtu, yéen it asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu, di leen bége lool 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 lool, di am mbégte lool ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi ci wéttalante gi ak kóllëre gi. Jaajëfal baax Oustaz Mouhamed Alioune Guèye mi ma dalaloon démb, ñu doon waxtaane alxuraan ak li nga xam ne moo ci aju. Loolu sababoon na liñ jot a jël ci ay auditeurs bariwut, ñoo ngi ciy jéggulu, waaye dellu si waat nañ ak yéen tey, fas yéene ànd ak yéen jotaay bi.
وبنى بها صدق.
Daal di koy ubbee rek nag Adama ci masaw bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, xew-xew yu doy waar yu nitoodiku yi nga xam ne moo fi xew, yëfi bàyyi ma yi kenn xamul nu mu toll. Ay bis gu jot boo ca duggee rek, dee gi ngay dégg moo lay fàttale, moo lay fàtteloo dee gi nga déggoon ci ay bis gee. Rawatina nag jamono ji nga xam ne ci lañ toll, nga xam ne doo ko tuddee saytaane, doo xam da nga koy tuddee ñàkkub yar, doo xam da nga koy tuddee ak nitoodiku, doo xam da nga koy tuddee mbirum jinne wala ñu àndut ak seeni xel, ku ànd ak ki farimata ba ndax doo xam lu xew. Waaye nag bi ci gën a yéeme te soke képp ku man di doon nag, bokk na ci bu tey ji nga xam ne ma nga xewee fële ca Tambacounda, tu tànk ba ña ngi noonu di ko denc, ñaan Borom bi jéggal ko, waaye itam di massawu bu baax ay way juram. Man nag yi daan am yëpp dama daan yéem, waaye bii ku déglu ki nga xam ne mooy aji rey ji, audio yi nga xam ne moom la def, nga xam ne daal lañ daan wax naan rey la jaale la, moom tey laa ko gëm nag. Rey la jaale la, lekkaat say ceeb, nangu njaal ma, defal ñu doon jooy ñëpp dem toog. Nga xam ne yow da nga naan pelam ne fellaw toog fële di wiir wiir yi, ndekete yoo coow li coow li yowa. Loolu nag tey laa ko gis moom, muy loo xamante ne dane watt wattaar, maanaam coow li coow li, ndekete yoo waajee. Waaye ñun baadu noonu lañ mel nag, ñun waa Sénégal, nga xam ne li ñu wër ak a coow, ki ëpp coow ca wër ga, ndekete yoo lépp moom la. Xam nga looloo dafa doy waar lool, kenn daa xamut noo koy qualifié. Maa ngi koy wax ci almisbaax ne bu ñu doon wax ne nañ def, nañu waxtaane jikko yi, da nga gis ku jël kàddu koo xam ne danaan jikko yi baaxut, réew mi dañoo war a xoolaat seen bopp, nangam nangam. Waaye moom miy joxe feebar bi di ko dénoncé, bu ñu doon faje moom, moom la ñu war a njëkk a opéré. Loolu dafa doy waar lool. Xam nga koo xam ne kër ga nga mbir ma xewee doo fa gan, waaye wàccuwaay bu rëy nga fa am, jege lool ki nga xam ne mooy wayjuru xale bi. Bu doon ba nit di am lu muy jomb, am lu muy rus, boo amee ak nitoo diku sax wala ak ëngëfle bay def yenn yi, da ko du defee foofu, waaye feneen la koy defee ji. Rawatina nag mu am wow bët gu toll ne def ko ba noppi nag ne pellaw defi audio nag di jaalee ka masawoo yu kenn xamut. Man de loolu jaaxal na ma. Baa du nun nii lañ bëgg a dunde léegi? Ah, sécurité amatut. Kon gannaaw ki lay jegee nga man koo wóolu lool, moo lay duut paaka dem toog fële, ñëwaat di la masawu, dàq laa jooy, wala mu lay nax aka may ndox naan la nit ñi kay dañoo mën a yàq rek, ndekete yow moom moo la yàqal lépp. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñoo ngi koy jaale bu baax a baax te di ko masawu nag mboolem ñi nga xamante ne ñoo ci nekk. Lu doy waar la nag, lu doy waar la. Dafa bokk ci màndargam bis penc li wane ne àddunaa ngi bëgg a tukki, bu dee yi baree, maanaam bu fitna yi baree.
Bu fitna yi bare, fitna yi bari lool, lëndëm lool, tegaloo lool, day tegtal ne ñoo ngi ci mujj jamono dëgg-dëgg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali, dafa wax ne: laa taqumu saatu xatta yaksura al harju. Xaalu wama al harju ya rasulallah? Xaala alqatlu, alqatlu, alqatlu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bis penc du taxaw mukk lu dul ne dee gi dafa bari lool, dee gi dafa bari lool. Waaw, rey gi bari lool, ñu naan rey nañ nit nga xamante ne boo ciy jooy rek beneen yi ñëwaat fàtte loola ko. Loolu moom ci yi dansé dansé la bokk, bokk ci yi nga xam ne itam yi mata musul la bokk. Te nag ku rey kenn nit mel nga ne rey nga àdduna bi yëpp. Ku rey kenn nit mel nga ne nit ñëpp nga rey. Moo tax mu garaaw, moo tax ndaan yañ ko war a teg war a diis, moo tax lañ ko war a dóor war a doon loo xamante ne dóor bu am poids la doon. Min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama xatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Mi ngoog, suñ borom nee na rayante googu nga xam ne moo amoon te doomi aadama ya defante woon ko, ca laa dogale ne képp koo xamante ne rayati na bakkan wala muy dox di yàq ci kaw suuf si, mel na ne koo xam ne dafa rey nit ñëpp. Koo xam ne dafa fexe ba nit dund, mel na ne ku dundal nit ñi ñëpp. Te nag bàkkaaru rey nit te tey ko, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaye bàkkaar ba dafa rëy lool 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 lool. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa aada lahum adaban azima. Yàlla nee na ku fi rey nit te tey ko, rey ab jullit te tey ko, nee na ak fayam mooy sawaraw jahannama, ca lay sax ba faw. Yëmu ca, nee na day am merum borom bi subhaanahu wa taala. Yëmu ca, mu ne yàlla rëbb na ko. Yëmu ca, mu ne préparel na ko duma yu metti. Yàlla nañ ci yàlla musal. Yonent bi nee na xuloog ab jullit ba ŋàññ ko wala ko, lool day ab saay-saay a koy def, ab saay-saay. Waaye rey ko nag moom ak kéefër la. Kon rey daa baaxut. Yàlla nañu yàlla musal ci rey. Yàlla bu ñu reyee, yàlla bu ñu rey. Rey gi nag daa bari lool. Daa maa xamul ñiy reyee dañoo dof wala lan moo xew. Ñiy reyaate itam da ngaa xamul lan moo leen dab ba mu yombe leen noonu. Waaye lu ci mën di am, yàlla nañu ci yàlla musal. Mbokk yi bàyyi xel xamtu, maa ngi leen di jaajëfal. Man ngeen a ànd ak man ci jotaay bi, wax ma ñaata saar ci alquranul karim ñoo tàmbalee ci xaamiim. Xaamiim, ñaata saar ñoo ko tàmbalee ci alquranul karim? Loolooy laaj bu njëkk bi. Ñaareelu laaj bi nga wax ma alhamdulillahi rabbil alamin ñaata yoon la ñëw ci alquranul karim? Alhamdulillahi rabbil alamin ñaata yoon la ñëw ci alquranul karim? Ñaari laaj yooyu laa leen tegal. Maa ngi ciy sàkku ab neexal sax incha allah ci koo xamante ne noppi na ca. Bu ñoppee ñu jéem ko yalwaanal ab neexal bu am solo sax lay am incha allah. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Ku trouvé laaj yi daañu ko amal ab neexal bu am solo. Ndokkeel leen nag ci dugg gi ak kóllëre gi. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Ñaata saar ñoo tàmbalee ci xaamiim? Ñaata saar itam wala boog alhamdulillahi rabbil alamin ñaata yoon la ñëw ci alquranul karim? Wama alxarbu illa ma alimtum wasaqtum wa ma huwa anha bil xadiisi al murajjami. 88 628 98 98. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Baax ndawal sëñ Abdou Kane mooy woote Touba Darou Salaam.
Waaw kay kan, naka waa Touba Darou Salaam?
Ñu sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah kan.
Ah, di rafetlu émission bi rek xam.
Jërëjëf.
Macha allah.
Jërëjëf kan.
Alhamdulilah de, jàpp nañ ci ñett.
Ñett nga ci jàpp?
Ñett, waaw.
Fan ak fan nga ko gis?
Yaay ci Faatiha.
Ah, dem na sëñ Abdou, ñu ngi koy nuyu baax kan, di nuyu waa Touba yépp. 88 628 98 98. Asalaamualeykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, Mayoro Fall waay.
Si la ngaari.
Fall Fall, baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Naka yitte? Maa ngi ci barab bu tedd bi de, Touba Mbacké.
Tey foofu nga yendu?
Ah, tey foofu laa yendu.
Macha allah, ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare waa
dëkk bi mel rek ci daara alxuraan yi rek.
Waaw, noonu la, da ngaa fi am daara juy tari?
Waaw, dañoo am daara juy tari kay.
Alhamdulilah, yal na fa yàlla yokk barke.
Allahumma amin, allahumma amin. Waaw.
Ba bari lee tax nga bëgg a sant, nga bëgg a nekk ab lébu.
Non, bëgguma koo nekk, dama koo nekk man. Lébu laa.
Ah.
Lébu laa.
Kon man duma lébu comme que man sa nijaay laa.
Non, yow ci côté bële nga bokk, man ci sama côté Silla bi ñooy lébu daal.
Ah, côté Silla gi. Côté Faaleen du lébu.
Waaw, Faaleen moom Kajoor ak fu kenn xamul lañ jëm.
Allahu Kajoor ga, waaw, Njàmbur ak Kajoor de la.
Dëkk yu tàng yooyu. Waaw, Njàmbur ak Kajoor ak yooyu daal fa lañ nekk.
Waaw, ñu ngi fi woon ci tari daal, ñoom yéen ñëpp fasaale nañ leen.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla incha Allah, xam naa suba rek daañu ñibbisiwaat incha Allah. Ñu ngi lay ziyaar bu baax nag.
Jërëjëf Aaj Mayoro, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñaata yoon la ñëw ci alquranul karim? Alhamdulillahi rabbil alamin, ñaata saar ñoo tàmbalee ci xaamim? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, Modou Dia.
Sëñ Mbacke.
Touba, na nga def?
Sant Yàlla bi.
Alhamdulilah, jàmm rek.
Ñu ubbi am na solo lool.
Jërëjëf. Waaw, xanaa rey geeg yooyu.
Waaw, rey geeg ak maanaam nitee gi.
Nitoo diku gi, maanaam dañoo jékki-jékki rek dooni bàyyi ma de.
Waaw, doy na waar de, yàlla na Yàlla sàmm ñu rek.
Ah, waaye ñun ñoo fi woon ginnaaw liñ amoon kay di def yu kenn xamut moo taxit.
Ah, doy waar.
Nañ bàyyi ba metti bi wàññeeku rek ñu ñëw jàngat lépp.
Waaw, yàlla na Yàlla sàmm ñu.
Waaye fi mu ne nañuy ñaan ak a def yëf rek.
Waaw, barke ñu ngi lay ziar baax nag.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rab, ñaata saar ñoo tàmbalee xaamim ci téere bi?
Waaw, juróom-ñaar laa ci jàpp de.
Juróom-ñaar, ban ak ban?
Suratul Laaxaaf.
Suratul Anxaaf.
Waaw, suratul Jaasiya.
Suratul Jaasiya.
Suratul Duxaan.
Suratul Duxaan.
Ak suratul Suxruf.
Suratu Suxruf.
Suxruf, Suxruf. Ak suratu Suara.
Suratu Suara.
Suratu Fusilat.
Suratu Fusilat.
Ak suratul Xaafiri.
Ak suratu Xaafiri.
Waaw.
Nga xam ne bi nga ko xoolee yëpp am nga juróom-ñaar.
Waaw.
D'accord. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñaata yoon ngoo gis ci téere bi?
Gis naa juróom benn, waaye ñaar yi dañoo am wal alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, mais am na alhamdulilahi rabbil alamin, ñaata yoon ngoo gis yow? Juróom benn.
Fatiha bu ci njëkk mooy Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ca Fatiha, alhamdulilahi rabbil alamin, ak fan?
Suratul An'am.
Suratul An'am, loo fa gis?
Waaw, quti'a daabiru qawmi alladina sallamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Ak fan?
Suratu Yunusa. Daxwaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaamun wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak fan?
Suratu Saafiyaati. Ak walhamdulillahi rabbil alamin, maanaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ak fan?
Ak suratu Sumar. Wa tara malaa'ikata haafiina min hawlil arshi yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqqi wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Ak suratul Xaafiri. Huwal hayyu laa ilaaha illaa huwa fad'uuhu muxlisiina lahu diina alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoom benn laa jàpp.
Jërëjëf sëñ Modou.
Baarakallahu fiik sëñ
Wa fiik, nuyu ñu waa Touba, ñoo ngi lay nuyu.
ظاهره التزاما
wa baatinuhu
رحيق من العبير، وكم غنيت للأوطان شعاري فكان القلب للعشق الأثير.
88 628 98 98، 33 841 22 33.
باطنه الرحيق من العبير.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Baye Mbacke.
Waaw.
Ñu ngi rafetlu émission bi ak Lat Mbengue.
Malick Sall Sall.
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Bëggoon a bokk ci laaj yi.
Waaw.
Aywa, ñu dem, bisimilah.
Ay ca baatu maanaam xaamim, ñaata saara ko tàmbulee? Dem na, ñu ngi koy nuyu Sall ngaari, nuyu ñu waa Lat Mbengue. Ay ca.
عين الهوان بلا ثغور، وهبت لها المشاعر والحنايا وصنت لها.
Ñaata saar ñoo tàmbulee al wala bokk al baatu alhamdulillahi rabbil alamin, ñaata yoon la ñëw ci téere bi?
قلبي قلب عين الهوان بلا
wa fii 33 841 22 33, buntu la ñeel waa Tugal. Mbokk mi daa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sax Mbacke fii la.
Waaw, kan la? Bismillah, bismillah.
Allo.
Waaw yaaram, bismillah, kan la?
Abdou Diouf.
Abdou Diouf, na nga def Diouf?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Abdou Diouf, ancien président wala?
Waaw.
Xamoon nga ko, xamoon nga président boobu? Dem na, ñu ngi koy jaajëfal baax. Sëñ Abdou, ñëwaatal.
المطير. وكنت إذا كتبت لها قريضا تجاهله الكبير مع الصغير، وكنت إذا كتبت لها قريضا تجاهله الكبير مع الصغير، فهل قد ظنت الدنيا بقول
Asalaamaaleykum. Bismillah.
Dem na moom it, maa ngi jégalu, serveur bi de tey daa sant loo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal te di ko jubbanti. Kenn ki daa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Sylla, maa ngi ziar.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Yaa ngi ci jàmm, waaw.
Jàmm rek mbay, na nga def?
Alhamdulilah, sant naa bu baax, waaw.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ ci koor gi.
Amiin, Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Waaw, yombut waaye ngeen muñ rek.
Waaw.
Waaw, ngeen muñ. Lu metti yàggut, ndeysaan.
Yàlla baax na, Yàlla baax.
Ñaata saar ñoo tàmbalee ci xaamiim?
Gis naa juróom benn de.
Juróom benn, ban ak ban?
Waaw. Shura.
Suura, waaw.
Zuxruf.
Suxruf.
Jaasiya.
Jaasiya.
Duxaan.
Duxaan.
Laxqaaf.
Ah, Axaaf.
Laxqaaf.
Waaw, waaw.
Ak Fussilat.
Ak Fusilat.
Waaw.
Yooyu nga jàpp?
Yooyu laa jàpp.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñaata yoon nga gis ci téere bi?
Gis naa ko ñett.
Ñett, fan ak fan?
Waaw. Wa taral malaa'ikata haafiina min hawlil arsh. Yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak fan?
Ak qul inni nuhiitu ana, booy dem qul inni nuhiitu mu ñëwet ko. Huwal hayyu laa ilaaha illaa huwa fad'uuhu muxlisiina lahu diina alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak fan?
Ak Fatiha.
Ak Fatiha, ñett yooyu nga gis.
Waaw, ñett yooyu laa gis.
Jërëjëf Mbay.
Waaw na jërëjëf.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay bëggee te di la nuyu, di la ndokkeel bu baax, di jël kii ci sa ginnaaw. Asalaamaaleykum. Kooku dem na. 88 628 98 98, 33 841 22 33, foofu ngeen di jaar ngir bokk ak ñun suñu jotaay bii di xamtu. Sud FM seen rajo ngeen di déglu 98.5. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, bismillah. Bismillah, ku baax, wàññi rajo bi, wàññi sa rajo bi yaaram.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Mbàkke Sylla.
Waaw kay, Jaxate, Jaxate.
Sylla, na nga def waay Seydi?
Ñu ngi sant bu baax, Jaxate, sëñ Moodu.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, maa ngi bëggee jotaay bi la tookal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa ngi ci jotaay borom jotaay téere bi rek, alxuraan ji rek.
Waaw, alxuraan ji rek.
Waaw, noo ngi ci weeru alxuraan, ko alxuraan wàcc nga.
Baye Moodu, baatu xaamim ñaata saar ñoo ko tàmbulee?
Ah, kay juróom-ñaar rek, juróom-ñaar rek. Maanaam xaabi san bi rek, Fussilat.
Juróom-ñaar.
Waaw.
Ay ca, ban ak ban?
Xaabi san bi.
Waaw.
Fussilat.
Fusilat.
Soora.
Soora.
Suxruf.
Suxruf.
Duxaan.
Duxaan.
Jaasiya, Lanxaaf. Ñoo tegaloo juróom-ñaar, ñoo tegaloo moom.
Juróom-ñaar, yow de juróom-benn nga waxagun.
Xaafiri san bi.
Xaafiri san bi, waaw.
Fussilat.
Fusilat.
Soora.
Soora, waaw.
Suxruf.
Suxruf, waaw.
Duxaan.
Duxaan, waaw.
Jaasiya.
Jaasiya, waaw.
Al Anxaaf.
Al Anxaaf.
Xam nga juróom-ñaar ñoo tegaloo rek moom.
Waaw, Loolu de juróom-ñaar la.
ñoo tegaloo moom. Xale yi sax xam nañ ko. Jaajëf ak lanti.
Tubaarkàlla, dégg mu ne xale yi sax xam nañ ko. Kon jërul woon ma koy laaj daal, comme xale yi xam nañ ko.
Xale yi ndax xam nga yëpp moo tax.
Ah waaw, kon Ah, kon loo ci jublu ci xale yi xam nañ ko ji?
gaa yi sant si la moom. Gaa yi xanaa xëy sant jaxar laa, gaa yi sant si am ñu ko xam moom, gaa yi sant si, xëy sant si la. Am ñu ko xam moom.
D'accord. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñaata yoon la ñëw ci alxuraan?
Waaw, day am na Fatiha li ñëpp xam.
Waaw.
Am na Lan'am.
An'am.
Am na Xaafiri san bi.
Am na Xaafiri san bi.
Am na Sumar.
Am na Sumar.
Yaakaar naa war naa juróom benn daal itam yaakaar naa. Ak jeexlu saafaat.
Xanaa loolu xale yi moom xamuñ ko.
Xale, ah, ba yaa ngi soog xale. Ah, xëy soo jaxate ñoom xam ne yëpp moom tookal la.
Bismillah Baye Modou, tontu des na de. Ñaata yoon la alhamdulilahi rabbil alamin ñëw ci téere bi?
Ah, yaakaar naa xanaa war naa juróom benn yaakaar naa de.
War naa mat juróom benn, waaye mënoo koo lim.
Ah.
Mënoo koo lim.
Am na li ma ci may lim kay.
Ay ca yi nga ci mën a lim yan la?
Fatiha am na benn.
Fatiha am na benn, alhamdulilahi rabbil alamin ak fan?
Lan'am am na benn.
Walhamdulilahi rabbil alamin ak ban?
Sumar am na benn.
Sumar am na benn, ah.
Mu jeexlu ba Xaafir bi am na benn. Defe naa Saafaat it am na benn.
Saafaati, ah, defe nga ko.
Waaw, te jeexlu ba, jeexlu ba.
Defe nga ko Saafaati.
Waaw, Saafaat.
Am na alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, moom la jeexee. Subhaana rabbika wala ne. Saafaat.
Ah, am na ko, waaw, ak fan?
Ah, waaw, yooyu daal jàpp ne xam naa daanaka dama ko téye, waaye juróom benn daal, juróom yaam, juróom benn benn.
Jërëjëf, xam naa kon yooyu xale yi dañ koo xamut.
Juróom benn.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Baye Modou, jërëjëf. Noonu la, tey moom dama lay puus ba ci miir bi ndax indi samay laaj nga tontu pare naan ma yooyu xale yi sax xam nañ ko, ma jox la yoo xam ne kon mag ñi sax xamuñ ko. 88 628 98 98, ñu dem. 33 841 22 33. Loola yomb jafe na waay.
وأطل البدر مكسوفا غريبا.
Mbokk mi dafa bëgg a bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay Diop.
Waaw kay Mbacke.
Waaw Diop, Diop.
Sëñ bi, na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mbacke daal yow xam daal ki la jam daal daa xamul ne ku mën a sànni nga rek.
Ah, baadu fayu naa.
Am na mag ñu ko xamul de, man mii de xaw ma ko xanaa.
Ah, moo tax mujj na yàgg de, ma jox ko yu mag ñi xamut kon.
Waaw, loolu noonu la nag, noonu la de.
Xam nga Baye Modou mbir yi da koo yomb moom.
Wallaay alxuraan ku ci suux. Ku ci suux rek xamal ni nga ci suuxee rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waa kay Mbacke, ñoo ngi leen di ndokkeel waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen masawu, di masawu jullit ñëpp ci xale boobu.
Wallaay wallaay yaay booy, wallaay wallaay wallaay.
Wallaay man dama ko seet ci sama bopp rek wax dëgg Waaye nag yal na Yàlla may mbokk yi xol.
Jërëjëf jërëjëf, ndeysaan. Amin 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 yaa rabbal alamin, amin.
Jazakumullahu xayran.
Amin, jërëjëf jërëjëf Baye yaay Kumba Diop, maa ngi lay nuyu baax, yaay xamtu la, ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar tey bëgg ci moom. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah, wàññi rajo bi rek mu neex.
Sëriñ Mayoro Yàdd.
Mayoro, wàññi rajo bi ndax mu gën a baax. Yàdd.
Waaw, Oustaz Mbacke Sylla.
Bismillah bismillah Mayoro.
Waaw, maa ngi lay ziar ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf Yàdd.
Waaw, li nga waxtaan moom am na solo lool.
Jërëjëf jërëjëf.
Yar sa heure yi ñu ngi taaxeerlu waay.
Alhamdulilah ndeysaan.
Waaw, day bëggoon a dugg nag laaj nga laaj.
Ayca, xaamiim ñaata saar ñoo ko tàmbalee?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar, ban ak ban?
Xaafir.
Xaafiri.
Fusilat.
Fusilat.
Suura.
Suura.
Zuxruf.
Zuxruf.
Duxaan.
Duxaan.
Jaasiya.
Jaasiya.
Axaaf.
Axaaf.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñaata yoon la ñëw ci téere bi? Yàdd dem na, ñu ngi koy nuyu te di ko bégee, di nuyu ñiy tocc toccal ñëpp.
أخفاك عن
Te di ko jaajëfal, di xaar keneen ci ginnaawam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Laay Kii xanaa koor gee taxoon kenn déggu ko.
Maa ngi ziar. Ah déet oustaz, ñun kay mu ngi noonu, dañoo mënatul lii tey moom, dama ne xaaral ma essayé rek.
Baadu seen numéro bee xawoon a kii.
Ah waaw, loolu la.
Ah soxna Ndeye Camara, koor gi daal ragal koor daal tollut nii.
Ah oustaz, ñoo tane silla silla yi nag.
Ah bon, pourtant maa ngi kii de, maa ngi seere de.
Ah oustaz, bul tax ma kii.
Bul tax nga feeñal ma.
Mu ngi noonu.
Nee naa leen woo ma di ma woo 18 heures moom ndamang ci gàccaa ngi ci. Bismillah, ñëwal ci li ma ubbee.
Waaw, li nga ubbee am na solo tey, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sénégal moom ren yi bari na léegi de.
Wallaay wallaay.
Dama ne ndax dëkk ba moom amul lu fa nekk wala Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Doy na waar de. Amin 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 yaa rabbal alamin.
Waaw, maa ngi nuyu waa soppe rajo Sud FM yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu sama xarit yi, Baye Modou ñuy génn, mama Kumba Diop, mama Kiné Thiam ba ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan.
Waa tey oustaz, kon xam naa ñu def noonu, dama doon ziar tey.
Maa ngi bég ci yow, wallaay bég naa lool, jërëjëf.
Waa kay.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu soxna Ndey Camara, di nuyu groupe bu xarit yëpp, ñoom soxna Seynabou Tall ñi ngi déglu, soxna Daaro Diallo xam naa peut-être ma ngay door a wàcc ragal koor, maam Anta moom du déglu ndax day bañ lu ko tànqal. Soxna Aram si la jàmbaari koor ji, yow itam maa ngi lay nuyu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Mbacke.
Waaw.
Maa dellu si waat.
Waaw kay sëñ Xaadim.
Waaw.
Da ngay jekk-jekkal.
Daa mel damaa waxoon juróom-benn.
Juróom-benn ci lan? Ci xaamim yi.
Léegi juróom-ñaar la, waaw.
Léegi juróom-ñaar la.
Juróom-ñaar, waaw.
Da nga koo mujj xooli wala da nga caa mujj dal rek?
Dama ko mujj xooli kay. Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu, jërëjëf sëñ Xaadim Mbay. Mbokk mi itam ñu ngi koy jaajëfal di xaar keneen. Egsi na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz Mbacke.
Alaaji Pape Mor Diaw ca Sapon.
Maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Alhamdulilah, na nga def coono?
Ñi ngi sant de, baa yaa ngi doxal?
Maa ngi doxal bu baax a baax.
Naka kooruk foofu, baa tàngut?
Fii déedéet déedéet, wax dëgg Yàlla.
Ah, tàngut guddut.
Tàngut méttiwut, waaw.
Nga xam ne foofu koor gi tàngut guddut.
Tàngut guddut.
Ay waaye yéen.
18h30.
Ay waaye yéen.
Waaye heure bi fekk na xadd nañ ba pare fi mu toll.
Fi mu ne xëdd ngeen ba noppi?
Waaw.
Ma xool.
Des na 30 minutes rek pour ñu pare ci xadd.
Laa ilaa, ban heure war a jot foofu sax fi mu ne? Yéen a ngi ci 1h33.
1h33, waaw.
Du matin.
Waaw, du matin, waaw.
Laa ilaaha illallah, ci sama borom.
Waaw, ma ñëw sama laaj yi.
Ayca.
Waa ji nee na li nga laaj dafa yomb, yombut de.
Ah.
Waaye nay gën a métti nag, dégg nga.
Waaw, ma koy gën a mettil.
Ne ko gën a métti laa de, bii dafa sedd ba mu ëpp.
Ah, yu tey yi dafa yomb.
Yu tey dafa yomb.
Baax na, danaa ko gën a jafeel. Xam naa yéen daal tubarkàlla. Man ni mu jafee ci man.
Alhamdulilah rabbil alamin daal yi ma ci xam.
Xam nga di laaj ñu la raw daa metti.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Alhamdulilah yoo ci xam.
Yi ma ci xam, ñeent yi ma ci xam daal.
Waaw.
Boo Fatiha ngay commencé.
Fatiha.
Ak Yunus.
Yunus.
Zumar.
Zumar.
Xaafiri.
Xaafiri.
Waaw, yooyu daal laa ci xam.
Yooyu nga ci xam. Kon boobu moom yombut xanaa?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Xanaa boobu yombut moom?
Waaw, boobu ñeent yi.
Boobu ñeent yi rek nga ci jàpp moom.
Ñeent yi, waaw, te ñeent yi daal laa ci teewlu.
D'accord, jërëjëf Jaw.
Waa kay.
Jërëjëf, nuyul ñu ñëpp.
Xaamim yi nag moom juróom-ñaar la.
Xaamim yi juróom-ñaar la nga jàpp.
Waaw.
Jërëjëf, comme xaamim yi daa yomb kay léegi bu maanaam sëriñ si bu ñu duggee du ma leen ko laaj, damay dem ci alhamdulilah yi rek.
Déet, na gën a métti rek, dégg nga.
Baax na, gën a métti.
Ndax gaa yi dugg bi jafe. Ndax dugg bi yomb.
Ndax dugg bi yomb, gaa yi bañ a dugg, yow loolu nga bëgg daal.
Gaa yi bañ a dugg, waa kay.
D'accord, amul problème.
Waa kay, Yàlla sàmm leen, sàmm ñu ñëpp waaye.
Amin, jërëjëf Aji Pape Mor Diaw, Japon lay wootee, ñu ngi koy nuyu. 88 628 98 98, 33 841 22 33, Bakati Diahu, foofu ngeen di jaar ngir bokk ci jotaay bi, ànd ceeg ñun ñu ànd doxal ko. Bismillah, ñoo ngi leen di béggee.
يا قدس لا تبكي، يا قدس لا تبكي،
Yaa Qudsu laa tabki fadaytuki innani. 16 heures jot na ba teg 35 simili. Xaamim ñaata saara ko tàmbulee ci alquranul karim? Alhamdulillahi rabbil alamin ñaata yoon la ñëw ci alquranul karim?
لن تعودي حرة حتى يطلق قومي الإشفاق. يا قدس.
Mbokk mi daa bëgg a bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Youssouf Diallo la.
Youssouf Diallo, Diallo.
Waaw, Kaolack.
Diallo.
Bismillah.
Jàmm rek, Youssouf.
Alhamdulilah, waaw.
Tubaarkàlla, am nga saar wuñ la tuddee ci alxuraan de.
Waaw, am na kay.
Xam nga mooy ban numéro?
Suratu Yusuf. Waaw. Waaw, dañu bëggoon tontu ci question yi.
Ay ca xaamim ñaata saara ko tàmbulee?
Juróom-ñaar la.
Juróom-ñaar, ban ak ban?
Xaafir.
Xaafir.
Fusilat.
Fusilat.
Shura.
Suura.
Zuxruf.
Suxuruf.
Duxaan.
Duxaan.
Jaasiya.
Jaasiya.
Ak Xaaf.
Ak Anxaaf.
Waaw.
Anxaaf bi mu ne xaamim lu mu ci teg? Anxaaf bi mu ne xaamim lu ci topp?
Xaamim wal kitaab mubiin.
Xaamim Anxaaf.
Wal xaamim. Axaaf, surtout Axaaf.
Waaw. Xaamim tanzilul kitaabi.
Kitaab, aywa, hakaza.
Ayca, alhamdulilahi rabbil alamin ñaata yoon la ñëw ci téere bi?
Ñeenti yoon la ñëw.
Ñeenti yoon, ban ak ban?
Fatiha.
Fatiha.
Yunus.
Yunus.
Zumar.
Zumar.
Xaafir.
Xaafir.
Waaw, loolu la, waaw.
Ah, yooyu nga ko gis.
Waaw, loolu laa gis, waaw.
Est-ce que bi mu ñëwee ci Xaafir nan la fa ñëwee, lu ci topp? Alhamdulilahi rabbil alamin.
Xaafir samawaat.
Ah, ba mu ñëwee ci Xaafir.
Waaw, non, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba mu ñëwee ci Xaafir nii la fa ñëwee, xaar ma jox la aaya jépp.
Waaw.
Huwa alxayu laa ilaha illa huwa fad'uuhu muxlisiina lahu ddiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lu ci topp? Jërëjëf Youssouf Diallo, danañ ñëwaat, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dama laa tànc ci miir bi, gaa yi ne mën a jafe léegi ku duggati damay ànd ak yow ñuy dem ba baax. 88 628 98 98. Huwa alladi xalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yuxrijukum tifla thumma litabluqu asuddakum thumma litakunu suyuqa wa minkum man yutawaffa min qablu wa litabluqu ajalan musamma wa la'allakum taqiluun. Huwa alladi yuhyi wa yumiit. Fa ida qadaa amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alam tara ila alladina yujaadiluuna fi ayaati llahi anna yusrafuun. 88 628 98 98. 33 841 22 33, foofu ngeen di jaar ngir tontu saa laaj yi. Salaamaaleykum. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku Sud FM.
Waaw, seen rajo.
Waaw.
Ku mu? Alhamdulilah.
Jàmm rek, kii sa soppe la.
Sama soppe, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Anta Ba, Touba.
Anta Ba, naka waa Touba?
Ñoo ngi fi.
Ba.
Jàmm rek si la.
Jàmm rek ba.
Sopp naa la bu baax a baax de.
Naka waa kër gi? Koo sopp sopp na la.
Waaw, sopp naa la bu baax a baax, sax sur naa day dugg rek.
Naka koor geeg Tuuba?
Ah, noonu ci kawam.
Dégg naa dafa sedd lool ba bu ngeen dogee du ngeen mën a naan.
Waaw, dafa sedd moom.
Waaw, sedd na lool, sedd bi ma fi dégg daal moom.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaye yiwee nar a bari rek.
Waaw, yiwee nar a bari kay.
Ba ba.
Sopp na la bu baax a baax.
Alhamdulilah.
La ñaanal jàmm rek.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal yéen ñëpp ak képp ku soppee Sud FM.
Amin, ndeysaan.
Ñun ñëpp ni leen siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf ba.
Ñaan Yàlla def jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Doon dugg di la siyaare rek. Sopp la bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, bëgg naa lool yow itam.
Oustaz Alioune Sall, ñun ñëpp.
Jërëjëf, del dugg ñuy waxtaan.
Waaw kay, dina baax.
Jërëjëf, nuyul ma waa Touba yëpp, maa ngi nuyu sëriñ si.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa,
jërëjëf. Yal na Yàlla bég, maa ngi lay nuyu baax te di la bégee. Sëñ Mamour Sylla Sowal, maa ngi lay nuyu di la bégee yow itam. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaata yoon la ñëw ci téere bi? Mi ngi noonu, am na nag yeneen yu ñëw yoo xam ne alhamdulilah rek la, waaye tey dama caa dolli rabbil alamin. Ñaata yoon la ñëw ci téere bi? Xaamim, ñaata saara ko doore ci téere bi moom it?
إخوة الدين لا تهابوا المنايا.
88 628 98 98, 33 841 22 33. Wa qaalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazana inna rabbana la xafurun shakur. Ndeysaan. Alladi axallana daar almuqaamaati min fadlih laa yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luquub. Ndeysaan. Sama xel dem na ca Oustaz Alioune Sall kam doon nettali leen daal day jàng baat ba naqari lool ba ñuy wut luñ ko neexale ji ngir mu noppi, ñu ñëw fekk ko muy jooy. Ñu laaj ko looy jooy, mu ne baat bu neex rek.
على المدى مستديم لحظة.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér te yokk ko sàmm ci njàngale mu am solo moomu, di ko masawu ci coonay conférence yi, ndam rek incha Allah ci coonay campagne bi bokk.
المجد يهول، ليس إلا البلاء في كل شيء يتمطى وفي الحياة فلول.
88 628 98 98. Xaamim ñaata yoon la ñëw ci Alquranul Karim? Ñaata saara ko tàmbulee?
ليس إلا البلاء في كل شيء يتمطى وفي الحياة فلول.
Wa fil xayaati xululu. Ñoo ngi ca catul jotaay ba kon di fas yéene yëkkati. Mbokk yi, am nañu ci jot a indi ay tontu. Boo ñëwee da nga ko fekkoon mu tolloog juróom-ñaari saar yoo xamante ne tàmbulee nañ li nga xamante ne mooy xaamim. Juróom-ñaari saar ñoo ko tàmbulee. Mën ngaa jël bu la neexee ñu dem suratu Xaafiri, mooy surat numéro 40. Xaamim tanzilul kitaabi min Allahi al azizi al alim, noonu la fa ñëwee, min Allahi al azizi al alim. Suratu Fusilat moo ca topp. Xaamim tanzilum min arrahmani arrahim kitaabun fussilat. Suratu Suura moo ca topp. Xaamim ayin siin xaaf boobaa ca topp. Suratu Suxruf moo ca topp. Xaamim wal kitaabil mubiin. Suratu Duxaan moo ca topp. Ñoom yi may wax ni itam noonu lañ tegaloo ci kaamil bi. Suratu Duxaan mooy xaamim wal kitaabil mubiin. Surat Aljaasiya moo ca topp. Xaamim tanzilul kitaabi min Allahi al azizi al hakim. Surat Al Aqaaf door a ñëw, mooy caat ma. Xaamim tanzilul kitaabi min Allahi al azizi al hakim. Juróom-ñaari xaamim yooyu ñoo ñëw ci ñooy saar yi nga xam ne ñoo ko tàmbulee ci téere bi. Ñu jaajëfal mbokk yi nga xam ne jot nañ cee ñëw ba indi seeni tontu. Jël kii te daal di tàmbulee tëj. Salaamualeykum. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant baax. Kan la?
Man Mohamed Cissé laa tudd.
Mohamed Cissé, Cissé. Cissé.
Dama bëgg a ñëw bokk si laaj.
Ayca, xaamim ñaata yoon la, ñaata saara ko tàmbulee?
Sept saar.
Sept saar.
Waaw.
Sept saar mooy lan? Sept yi moom lu mu ciy wut?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Sept kon mooy juróom-ñaar.
Waaw.
Ci wan làkk?
Ah, bu nekkee français mooy sept.
Bu dee français mooy sept. Bu dee anglais nag, nu mu ñuy waxee sept ñoom? Xamoo ko? Allo. Mohamed Cissé dem na, ñu ngi koy jaajëfal. Mohamed neen ma sept saar. Maa ngi koy nuyu bu baax te di ko béggee ak a neex.
رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير. أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في
Mouhamed, yóbbaaleel boobu bu dee ci anglais seven ngay wax mooy sept, ah seven. Maa dégg anglais waay. Ay seng yu naawoon daaw.
أدري بأنك متعب.
Ay kan yu wel gaas. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Oustaz, na nga def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Man a soxna Ndiaw Diop.
Waaw kay Diop.
La.
Jóoba Jubba, na nga def?
Maa ngi koy sant bu baax.
Mbaa woppo?
Sant Yàlla. Waa, dama bëggoon barkeel tuuti rek.
Ayca, bismillah.
Weeru koor bi.
Bismillah.
Suratul Baqara ay.
Bismillah, bismillah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Tey mu neex de.
أياما معدودات. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ndeysaan.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع على الخير فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Ndeysaan.
من شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ndeysaan.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Jërëjëf, baax na foofu. Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Damay bañ a xëm daal di yàq li des ci émission bi. Yow de xam naa waa Sénico dañ laa gisu doon, waaye kon balaa Xadijatu Dramé jël ndam li dana sonn lool.
Nañ ko bàyyi xale, man mag laa, damay.
Ah, baax na, jërëjëf, sant nañ baax a baax, ndeysaan. Macha Allah.
Maa ngi siyaar ñëpp waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla. Ndeysaan, soxna Diop, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Foofu baax na.
للصبور. أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير. أدري بأنك واثق
أن النهاية Mbokk mi dafa bëgg a bokk.
للصبور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Ñu ngi siyaare.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Di leen ñaanal jàmm.
Wàññi rajo bi ku baax.
Di leen ñaanal jàmm ak sutura.
Amin, yal nañ ko Yàlla boole. Kan la?
Abdoulaye Sow.
Abdoulaye Sow.
Waaw, maa ngi siyaare xalifa général de kullu muslim.
Sow.
Kooku mooy Oustaz Alioune Sall, dalee ko wax xalifa général kullu muslim.
Kullu muslimin.
Waaw. Mooy xalifa général képp jullit.
Jërëjëf Sow.
Moom du xalifa général ñese wala moom xalifa général jullit ñëpp la.
Ndeysaan.
Mboolem tarika yi am na ci taalibe, mboolem tarika yi am na ci taalibe, mooy moom laa tuddee xalifa général.
Kalifa général.
Mboolem jullit.
Kalifa wala xalifa?
Kalifa.
Kalifa, kalifa.
Waaw.
Kalifa général.
Waaw. Kulli mboolem jullit.
Mboolem jullit.
Moom du kii de wala mboolem jullit rek.
Du kii wala kaa.
Macha Allah, jeex na. Yaa ko Ablaye Sow, Kër Ali Samba, département de Nioro, arrondissement de commune de Porokhane.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Ma Ablaye Sow. Man du ma wax may numéro wala numéro wala soppe. Man xam naa su moom laa doon waxat du yegg.
Ndeysaan.
Damay daanu, du yegg.
Ndeysaan. Heureusement kon bul daanu heure bi, boo daanoo doo naan de, dañ la koy sotti rek.
Wallaay, wallaay, wallaay. Yow nag macha Allah, yow nag yàlla na la Yàlla lafal cat.
Amin.
Yàlla na la Yàlla def ma lislaam.
Amin, amin.
Yàlla na nga toog, toog, toog ba ay seen doom, doom, doom toogaat fi ngeen toog.
Amin, amin.
Barke Salaatul Fatiha.
Amin, jërëjëf, loolu rëy na lool Sow. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Sow, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Heure bi moom ku fi daanu jël ku ne ndox mi dañ la koy sotti waaye doo naan, ba ñu ma ci dara naan.
فاهنأ بسجنك وامتشط.
Alhamdulillahi rabbil alamin ñëw na ay yoon ci alquranul karim moom. Jàppal alfatiha mooy bu njëkk ba, alhamdulillahi rabbil alamin. Boo demee ci surat al an'am aaya 85 da nga ko fa fekk, walhamdulillahi rabbil alamin. Boo demee ci suuratu Yunus aaya 10 da nga ko fa fekk, wa axiru daawaahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
بدم النحور أنت الهمام.
Nga daal di tàmbalee wàcc nag jëm ca suufa suuf, ñëw ba ca suuratu Saafaat da nga fa fekk walhamdulillahi rabbil alamin aaya 182.
في فؤاد المجد.
Nga ñëw suuratu Sumar fekk ko fa wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Mu daal di war a jeex nag ci suuratu Xaafiri, muxlisiina lahu diin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon ñëw na noonu juróomi yoon ci téere borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, bàyyi xel xamtu waaw leen. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci jotaay bi, ndokkeel leen ci dugg gi, jaajëfal sëñ Abdoulaye Sow ak soxna Diop. Noonu la ñuy jaajëfalee sëñ Mouhamed Cissé, soxna Anta Ba Touba, sëñ Youssouf Diallo, Alaaji Pam Mor Diaw Sapon, soxna Ndey Camara ca Amérique, sëñ Mayoro Yadd moom itam ñu ngi koy nuyu, di jaajëfal sëñ Mayoro Fall ca Touba. Soxna Kumba Diop Caaroy Asir, Baye Modou Jaxate Pikine, sëñ Xaadim Mbay ñu ngi koy nuyu, sëñ Abdou Diouf, sëñ Malick Sall Lat Menge, sëñ Mouhamad Ja Touba lay woote, sëñ Abdoulaye Kan Touba lay woote. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoo ñu jotoon a ànd ak ñun jotaay bi. Na ngeen def nag, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Waa ji nee na daa am xaritam bu mën a jàmmante, day toog ba nga fàtte ko rek mu naan na ngeen def nag, ndalaay naka waa kër gi, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Sëñ Fallou Fall maa ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax a baax, di bégge waati leen yépp te di leen ndokkeel. Mbokk yi, agsi naa fi ma war a yëkkatee jotaay bi, ndax sponsor yeeg publicité beeg yi nga xam ne moo ci war a topp, ñoom la ñuy bàyyee jotaay bi ñu njàll. Buñ noppee 5 heures jot ñu bàyyi leen ak Adama Ndione, mi ngi nii, séeréer bi, séeréer bu dégg olof, mu ñëw ak yéen ci xibaari wolof yi, ànd ak yéen ci wax sa xalaat ak yi nga xam ne moo ci topp, ànd ak Alsaan Wàdd sama taalibe, ñoom ñoo leen koy jot li incha allah. Loolu ci kanam tuuti lay doon mbokk yi, bu leen tuxal seenu déglu. Buñ dogee ba noppi ca saasa rek da ngeen ànd ak Oustaz Alioune Sall ci Riyaadu Saalihiin. Bu noppee ñu ànd ak moom nag ci yasalunaka fi diini wal xayaa. Sant ngërëm ñeel na leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.